Yett yi day bu fekkee sa xol amee ñagg-ñagg ak naqarit, kenn ku ne ci yett yi mën na koo dindi. Ba ci jëkk mooy àndaaleeg waaju xam te maandu. Booy àndaaleeg ku xam te maandu, sa xol fu mu toll day dal rek. Ñaareelu mooy fay bor. Bu amee bor fay ko, sa xol tàlli. Waaye bor moom dañuy wax ne toroxte la ci bëccëg bi, ñagg-ñaggi xol la ci guddi gi. Mooy boo xasee gàddu ay bor, su bëccëgee boo tasee ka nga ameel bor daldi sëgg, soo tuut am kersa, te bu guddee sama xel nekk ca nga di ko xalaat. Ñetteel bi nag mooy jàkkaarloog sab soppe. Koo sopp dëgg-dëgg, boo jàkkaarloog moom sa xol day féex.